Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya Ahmad Cheikh uhdurina bi hadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'tina bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu xutbatul jumaa incha allah. Waaw, tey dañuy ñëw ci beneen lettre Cheikh Tidiane, ñu jukkiwaat ci biir lettre bi. Jëluñ lettre bi yëpp, waaye leen lañ ciy jukki. Fi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di wax ne: wa usikum wa uakkidu alaykum fi bazli sadaqati fi kulli yawmin wa aqalluha raghifun ila dirhamin ila ma waraa dhalik min wajhin yartadihi alshar'u ala ma sayuktabu lakum fi akhiri alwasiya fi tasarrufati lilmuamalati al-aadiyat, fa inna almudawima ala sadaqati fi kulli yawmin yaxfaduhu llahu taala min albalaya wal mihan. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne maa ngi leen di dénk, dégg nga, te maa ngi gën a dëgëral ndénkaande gi itam ci yéen. Mu ne na ngeen di bëri lu ngeen di génnee sarax ci bis bu nekk. Waaw, fi kulli yawmin la wax, bés bu set na ngeen di génnee sarax. Mu ne aqalluha raxifun, li gën a ndaw ci raxa ci sarax si na nekk raxif. Raxif nag soo demee Maroc da nga koy gis foofu, genre ay mburu la, genre mburu tappalappa, mais dafay rond. Waaw, genre mburu yooyu noonu moom mooy raxiif. Mu ne bi gën a ndaw sax na nekk raxiif, dégg nga. Fii nag moom mooy daggiti mburu rek, dégg nga. Boo demee ci Baay radiyallahu anhu, moom itam ci risalatu Awdahul Burhan bi Seydi Alioune Cissé, da nga fa fekk mu dénkaane loolu. Mu ne moom donte daggatu mburu la wax, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee fii ci raxiif, noonu la ko Baay indee ci daggitu mburu. Kon ñu jàpp fii ci suñu réew, dégg nga, donte daggitu mburu sax la, na nga ko génnee, yaa ngi dégg, sarax. Mu ne jëm ci dërëm, ila dirhamin. Dirham nag ci Maroc, dégg nga, jamono ji mu ngi wecci 12, loolu lay wecci, dégg nga. Waaye su ñun fii donte 100 francs la sax, dégg nga, na nga ko joxe. Ila ma wara zalik, mu ne ak li ci ginnaaw loolu sax, boo mënee def lu ëpp loolu kon baax na. Min wajhin yartadihi shar'u, mu ne waaye na nekk ci, dégg nga, ci kanam, ci anam boo xamante ne, dégg nga, lu sharia islamiya di gërëm lay doon. Bu ko def mukk ci kanam goo xamante ne du lu sharia gërëm. Comme am na da nga gis maire yoo xam ne duñuy génne sarax, comme masalan ñu jël benn ginaar di ko wëndeel ci bopp ak tëfli ci ginaar geek, dégg nga, teg ko ci ko bopp bi, def nu nekk, yaa ngi dégg, pour wane ne ñu ngi génnee sarax. Loolu moom du mbiram shariatu islamiya, dégg nga. Wala ngay génne sarax di ko wëndeel sa kaw, ci sa kaw bopp doom yeeg, dégg nga, ngay laal ci seen dënn yeeg, fu ne nga dugal ko fa, dégg nga. Loolu moom taxul ñu naan sarax boo xam ne lu sharia gërëm la, dégg nga. Mu ne loo xamante na nekk ci anam boo xam ne lu sharia gërëm la, dégg nga, ak li nga xam ne itam moom la ñu bindal ci mujj wasiyam bi moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, fi tasarrufaati lil muamalaati al aadiyat, maanaam ci ni ñuy sopparñe ko ci jëflante yi, jëflante ak aada yi. Mu ne fa innal mudaawim ala sadaqa, Cheikh Tidiane wax na ne képp koo xam ne sax nga ci di saraxe, yaa ngi dégg, fii kulli yawmin, ci bés bu set, yaxfazahu llahu taala min al balaya wal mihan, Yàlla dina la sàmm ci balaa yi, yaa ngi dégg, ak nattu yi, dégg nga, jafe-jafe àddina Yàlla dina la ci sàmm. Kon nañuy góorgóorlu di saraxe, dégg nga, bés bu set boo xëyee na nga génn loo saraxe, dégg nga. Mu ne waltakun anniyatu fi sadaqati lillahi taala la li xayri, mu ne sarax bi nag boo ko génnee, yéene bi na nekk ngir Yàlla rek, bu mu nekk ngir leneen. Bul nekk maa ngi saraxe ngir ma am nangam, maa ngi saraxe ngir ma toll fii, maa ngi saraxe ngir diw na def nangam a nangam. Déedéet, na nga saraxe rek ngir da ngaa war a saraxe ngir Yàlla, defal loolu. Mu ne wa usikum wa uakkidu alaykum bil mubaadati ala al mujaharati linnaasi bi suui min al qawli, dégg nga. Cheikh Tidiane mu ne maa ngi leen di dénk, dégg nga, waaye maa ngi dëgëral itam dénkaane gi, yaa ngi dégg, ci yéen, na ngeen sori, yaa ngi dégg, di jàkkaarloog nit ñi ci lu bon, dégg nga, minal qawli, tukkee ci wax yi. Bu leen di jàkkaarloog doomu aadama yi ngeen leen di wax lu bon. Cheikh Tidiane mu ne maa ngi leen di sori loolu, maa ngi leen di dénk loolu te di ko dëggal, dégg nga, na ngeen di soril di wax doomu aadama yi ci lu bon, dégg nga. Lii nag am na ñoo xam ne, dégg nga, dafa mel ni ba léegi dégguñ ko. Waxtu nekk rek bu ñu toogee lu wax ci doomu aadama lu bon mooy seen toogaay, yaa ngi dégg, jëw doomu aadama, xas doomu aadama, ŋàññi doomu aadama, moom mooy seen toogaay. Yal na Yàlla musun ci loolu. Cheikh Tidiane daf koo tere. Mu ne illa man zulima, lu dul koo xamante ne, dégg nga, dañ koo tooñ. Su fekkee dañ laa tooñ nag, am nga droit nga toog di wax ci ki la tooñ, dégg nga, nu dul noonu, su fekkente ne mënoo ko baal, yaa ngi dégg. Qaala subhanahu wa taala: Wa iza axadna mithaqa bani israil ila husnan, Yàlla wax na ci ay alquran wa iza axadna mithaqa, dégg nga, bani israila ba husnan. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na fi axiri hadis yi, maanaa ci mujj ak hadis, mu ne wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasanin, na ngeen di bindee doomu aadama yi ci seen jikko yu rafet yi. Dégg nga hadis bi yàgg nañ di ko jàngale fii. Wa xaaliqin naasa, na nga bindee nit ñi bi xuluqin xasanin, ci jikko yu rafet yi, ci sa jikko yu rafet na nga ci bindee nit. Nit ki la nga leble rek lañ lay fay. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne rasul aqli, dégg nga, baadal imaani billahi tawaddudu ila naasi. Mu ne boppu xel, yaa ngi dégg, ginnaaw gëm Yàlla, maanaam capitalu xel ginnaaw gëm Yàlla daal, dégg nga, mooy nga bëgg doomu aadama yi wala nga am cofeel jëm ci doomu aadama yi. Loolu mooy xel. Foo fekk ku am xel te di noonoo doomu aadama yi rek, kooku xamu dara, kooku xel mi itam baaxut, parce que xelu doomu aadama, dégg nga, mbindeefu doomu aadama, mbindeefi kon mbindeefi, yaa ngi dégg, njabootu Yàlla lañ. Loolu la yonentu wax, alxalqu kulluhum iyaalullahi, mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañ. Njabootu Yàlla nag warut la nga leen di noonoo, parce que boo noonoo njabootu Yàlla rek yaa ngi noonoo Yàlla. Dégg nga, mu ngi mel ni ku ñëw ci kër rek, waxtu wu nekk nga jël yet rek fàq ko rek di dóor waa kër gi, dégg nga, wala di def waa kër gi lu leen metti, di leen jooyloo. Bu yàggee man mi ngay ñëw sama kër dootoo ma neexati ci sama kër gi, parce que itam bugguma nag kuy ñëw ci sama kër di jooyloo samay doom. Dégg nga, loolu nag ci bàyyi xel. Su fekkee ne mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañ, Cheikh Tidiane mu ne maa ngi lay moytandikuloo ngay kii mere jaamu Yàlla yi wala nga lay wax ci ñoom lu bon. Mu ne capitalu xel nag, dégg nga, ginnaaw gëm Yàlla, gëm Yàlla moo ci jiitu. Foo fekk ku am xel, li ci jiitu ci xelam mi mooy mu gëm Yàlla. Ginnaaw gëm Yàlla bi nag mooy na am cofeel jëm ci doomu aadama yi. Wa qaala cheikhuna ustaazuna radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne, dégg nga, i'lam anna ijmaa hadihi al umma inaqada ala annahu la yaxillu maalu imri'in muslimin illa an tibi nafsin. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne, dégg nga, na nga xam, dégg nga, dajee na ci mboolem xeet bi, mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dajee nañ ci ne bokk nañ benn pas-pas ne daganut, dégg nga, ci alalu benn doomu aadama boo xam ne jullit la, yaa ngi dégg, du dagan mukk alalu doomu aadama boo xam ne jullit la, yaa ngi dégg, nga koy lekk, dégg nga, wala nga jël ko ci lu dul tey ak bakkanam, maanaam na fekk lu ko neex la d'abord, yaa ngi dégg, balaa ngay jël alalam. Wa kullama uxida an gayri tibi nafsin fa haramun illa ma yaxuduhu bi suratin shar'iyatin qahriyatin. Dégg nga, mu ne am lépp loo xamante ne jël nañ ko, yaa ngi dégg, ci alalu doomu aadama ci lu dul tey ak bakkanam, maanaam lu dul ne loolu moom moo ko neex, mu ne loolu dafa xaraam. Doomu aadama boo jëlee alalam te neexut ko, dégg nga, lu xaraam nga def. Dégg nga, mooy dul nag loo xamante ne dañ koo jël ci meloog shariatu islamiya boo xam ne moo ñu noot, yaa ngi dégg, loolu mooy lan? Mu nekk axzis zakati min maniha, mu ne mu ngi mel ni nga jël azaka ci koo xamante ne dafay tere, dafay bañ a génne azaka, nga def par force génne loo ko azaka, loolu xaraamut. Nga jël alalam génne loo ko azaka, loolu xaraamut. Wa ka axzi xuquqi mazlumin min maniha, wala koo xamante ne dafa tooñ mu war a dàmpu ñi nga xamante ne daf leen tooñ, mu jox leen ndàmpaay, mu bañ a génne ndàmpaay boobu noonu, yaa ngi dégg, nga jël ko par force ci moom, loolu itam xaraamut. Ama yatba'u zalika min al xuquqi lazima shar'an, ak li nga xamante ne moom moo toftalu ci yu mel noonu ci li nga xam ne shariatu islamiya saxal na ko. Wa hiya kathiratun, te loolu lu bari la, mufassalatun, lu tàqante lu maanaam lu fasante koo la, fi kutubil furu'i, yaa ngi dégg, laa nutilu bi zikriha, lu bari la ci téere yi nga xamante ne mooy téere shariatu islamiya. Dégg nga, mu ne loolu du ma guddal di ko lim ci lu yaatu. Fa in axada dhalik min saahibihi an gayri tibi nafsin xalaalin li taalluqi alxaq shar'i bihi li qawli sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne
وألحق بهم من قد
bu fekkente ne jël na ko tukkee ci boroomam ci loo xamante ne du teeg bakkanam, yaa ngi dégg, wala loo xamante ne lu dagan la ci loo xamante dafa aju ci, dégg nga, shariatu islamiya, dégg nga, ngir ñeel waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
لدى
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, dégg nga, umirtu an uqaatila naasa hatta yaqulu laa ilaha illallah. Man xeexa, maanaam digal na ma Yàlla, digal na ma naa xeex ak doomu aadama yi bañ wax laa ilaha illallah.
وحدوا ربي
Dégg nga, bañ wax laa ilaha illallah. Mu ne fa ida qaaluha, bu ñu waxee laa ilaha illallah, asamu minni dimaahum, mucc nañ, dégg nga, wala mucc nañ ci man seeni deret.
Dégg nga, seen deret mucc na ci man. Wa amwaaluhum, ak seeni alal, illa bi xaqiha, lu dul ci xaqam. Maanaa jullit, sa moromu jullit boo xam ne wax na laa ilaha illallah comme yow, dégg nga, deretam waroo ko génnee, xaraam na ci yow. Alalam waroo ko jël par force itam, xaraam na ci yow. Yaa ngi dégg? Mu ne wa xisaabuhum alallahi. Mu ne su fekkente ne def nga loolu nag, dégg nga, Yàlla moom méngoo seeni xisaab, moom méngoo seeni atte. Wa amma xayru haada, mu ne den lu dul loolu nag, fa in axada maalil Muslim, su fekkente ne jël nga alalu jullit, an xayri tibi nafsin, ci lu dul tey ak bakkanam, xaraamun bil ijma, loolu moom dafa xaraam tamaman te ñëpp ci ànd, dégg nga, ñëpp ci d'accord, dégg nga. Wa amma xayru haada, leneen lu dul loolu noonu, fa in axada maalil Muslim, su fekkee ne jël nga alalu jullit, an xayri tibi nafsin, ci lu dul tey ak bakkanam, xaraamun bil ijma, loolu dañ koo xaraamal ci ñëpp ci d'accord. Yashhadu lahu qawlu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne te li koy seede mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii hajjatil widaa, mooy aj bi mu yonent bi mujj aj ba mu tàggatoog saaba yi. Mu ngi leen di wax ne inna Allah qad harrama alaykum dimaakum wa amwalakum ila an talqaw rabbakum. Mu ne naka Yàlla xaraamal na ci yéen ngeen di génne waate seen deret, maanaam jullit du génnee deretu moromu jullitam, dégg nga. Wa amwalukum, jullit du nangu alalu moromu jullitam, dégg nga. Te loolu tey mu la gën a bëri, jullit ñi rek kay sàcc seen moromu jullit ñi, jullit ñi rek ñooy tuur deretu seen moromu jullit. Te loolu yonent bi tere woon na ko ca hajjatul widaa, dégg nga, ila an talqaw rabbakum, ba keroog ngeen di dajeeg seen borom. Kenn ku nekk jàppal ne sa alalu moromu jullit xaraam na la lu dul moo la ko may wala mu jox la ko ci teeg bakkanam, dégg nga. Deretam itam xaraam na la, bul génnee sa deretu moromu jullit lu dul ne, dégg nga, ci atte shariatu islamiya, dégg nga. Mu ne ba keroog ngeen di dajeeg seen borom, ka xormati yawmikum haada, comme ni ngeen xormaalee seen bis bi nii tey, dégg nga, te mooy bisu Arafa bi, dégg nga, fi baladikum haada, ci seen mim réew, dégg nga, te mooy Makkatal Mukarram, fi shahrikum haada, ci seen weer wi te mooy weeru haj, ci la ko yonent bi déclaré woon. Yaa ngi dégg, yonent bi na allahumma qad balaxtu, yow Yàlla jotal naa, dégg nga, seede leen ne man jotal naa. Qaalu fa qaalu, saaba yëpp ne naam, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, jotal nga. Su ko defee ñu tënk foofu noonu xutbatul jumaa bi, dégg nga, dégg nañ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dégg nga. Ginnaaw loolu dénkaane na dénkaane yu yaatu, waaye audio yi ñoo gudd, ñu tënk fi rek, dégg nga, di wax nit ñi waxtu woo xamante ne ñu ngi topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu sànku, waxtu wu ñuy dégg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu sànku, parce que Yàlla moo wax ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi du waxantu ci caaxaan, lépp lu wax rek Yàlla moo ko waxloo. Moo tax bu waxee rek boo toppee waxam résultat bu baax nga ci am, dégg nga, ngërmande Yàlla itam nga ci am. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Jumaatun mubaraka.
نعم وغزا رد اعتداء وما عدا، فطه على الأكوان يسمو ويشمخ. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب ما المحب يؤرخ.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.